Salut chers internautes, di am mbégte ak contentement comme niñ koy waxee say su ne. Spécial Bercy Bawol la ñu daal di wax, rawatina nag ci diwaanu Bambey bi nga xam ne nag fii lay daal di xewee. Mu nekk ki nga xam ne moom moo di Ndoye Events ak House Events, ñoom ñoo daal di organiser li nga xam ne moo di événement bu mag bi la. Waaye ñu ngi kër ki nga xam ne nag moom moo di bunt bi, ndax booy dem ci dëkk da ngay daal di fëgg bunt bi. Bunt bi mooy monsieur le maire Assane Dia, moom la ñu daal di seet si, le maire de la commune de Bambey. Waaye itamit moom moo nekk coordonnateur élection yi nga xam ne nag la ñuy jëg dërmal ci wàllum APR. Monsieur le maire, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci, jaajëfal naa leen yéen tam.
Tey ñu teew ci sa dëkk di Bambey, lan ngay nuyoo ko mbokk internet yi?
Waaw, tey de teew ngeen sama dëkk di Bambey, commune Bambey. Comme ni nga ko waxee tout à l'heure, dëkk boo fay dugg da ngay jaar ci borom dëkk ba, te lool ngeen def, ñoo ngeen jaar ci maire bi nga xam ne c'est le premier magistrat de la ville. Donc maa ngi leen jaajëfal yéen internautes yi, di leen wax ne tey événement bu rëy dafay am, moo waral tey interview bi, moo waral aussi Bambey yëngatu lool tey. Donc maa ngi leen di dalal, di leen wax ne dal leen ak jàmm, et puis événement bi Yàlla nañ ko def ci jàmm, eggale ko ci jàmm, voilà.
Ñu gis ki nga xam ne moom moo di Ndoye Events daal di lëkkaloo ko Ndawal House, daal di la def parrain, boole la ci seeni parrain wu bis bi. Nan nga dundee loolu?
Xanaa contentement rek, bëgg ci lool, ndax Ndoye Events ak Ndamal House, Ndawal House dañu ñëw fii ci Bambey, seet si ma sama kër à deux reprises en tant que maire de la commune de Bambey, ñëwaat aussi fële ci municipalité bi, à la mairie, deux fois ñu waxtaan. Waxtaan wi li ko sabab nag dafa doore ci sama benn conseil spécial ku ñuy wax Cheikh Gueye. Cheikh Gueye di papaay xale bi bokk ci ñiy def événement bi, muy Omar Gueye, doom la ci Cheikh Gueye. Bi ñu ko waxee événement bi rek, Cheikh Gueye na leen: "Ah, fii de monsieur le maire mooy borom dëkk bi, balaa ngeen fi def dara da ngeen ko seeti." Donc Cheikh Gueye moomu di sama conseil spécial, moom ma booleeg doomam yooyu ñu ñëw seet si ma. Bi ñu ma waxee ne dañ fi bëgg a indi Wally pour mu bëggal jeunesse su Bambey ak waa Bambey, dama ci kontaan lool, dama ci kontaan lool, ne leen egsi leen ak jàmm. Loolu moom ku ne bëgg na ko, rawatina Bambey gii ma nekk jiite ko, ndax loolu lu jeunesse bi bëgg la, yàgg nañ ko bëgg mais mu jafe leen. Yàlla dogal na ci sama ay la yombe. Bi ñu ñëwee ñu waxtaan, ñu ne dañ fi bëgg a indi Wally mu tëggal leen. Ma ne loolu de dinaa ci sawar. Ñu ne nag: "Ah, comme yow lañ ñu booleel, te ki ñu booleel di sa conseil spécial, bu ñu sañoon nga nekk parrain bi." Ma ne avec plaisir, dinaa sawar a nekk seen parrain. Pourquoi? Parce que li ngeen di def dafay neex waa Bambey, dafay neex particulièrement la jeunesse de Bambey. Et man mii ci sama bopp, man maa jiite jeunesse bi, ñu topp sama ginnaaw. Kon lépp lu leen di bëgg rek dama ciy ànd. Moo tax ma sonn ci ba nëga ni fas yéene ko ànd ak ñoom dans le plaisir total, ànd ko jeunesse bi.
Est-ce que événement bu toll ni mel mës na am fii ci commune Bambey?
Bu ma yeboon ne c'est la première fois, mi ngi doog am Bambey, c'est une première, voilà.
Tey en tant que parrain, lan ngay waajalee bis bu rëy bi nga xam ne nag Wally Ballago Seck mooy jógee ba Ndakaaru ñëw ngir bëggal ñi nga xam ne ñoo nekk sa population?
Ni ma koy waajalee rek lu yomb la: ànd ak samay nattangoo, ànd ak samay mbokk, ànd ak waa Bambey gépp, fas yéene tertu Wally, ànd ak moom, ñu nekk ci soirée bi di bëggal jeunesse bi ba bët set. Alors loolu dama koy def ngir plusieurs raisons. Bi ci njëkk mooy man dama fi nekk, nekkal fi président de la République, son excellence président de la République Macky Sall, nekkal ko fi ci Benno Bokk Yaakaar, fas yéene dem élection pour jox ko ndam. Kon nag événement bu mel nii bu amee, ñu laaj ma sama xalaat ndax mën nañ ko fi def am mënuñu ko fi def, ma leen mën nañ ko fi def, parce que jeunesse bi soxla na ko, te jeunesse bi dañu ànd ak man pour jàppale le président de la République. Kon noonu laa jàppee bis bi, dama ci kontaan, fas yéene ko ànd ak waa Bambey, ñu dem tertu Wally, ànd ak moom ci soirée bi, ndax loolu mbégte waa Bambey la, mbégte jeunesse bi la. Te man bëgg jeunesse bi, lu leen bëgg rek man damay kontaan, parce que sama magistère ci jeunesse bi laa ko porté, ci femmes yi laa ko porté, voilà.
Ci biir loolu wax nga ko ci sa biir wax, anticiper nga ko, ñu ngi ci période élection, mu nekk loo xam ne nag bu daal di faral di am violence yi day daal di bëri, coow li day daal di bëri. Ban message yow ngay jox ñi nga xam ne moo di sa jeunesse su réew?
Loolu defe naa ne interview bu ma mës a def depuis lors, li may njëkk a lancé comme message à la jeunesse mooy la non violence. Man loolu lay prôné, parce que lépp lu mu am ba ci maire bi ma nekk tey, dama ko am ci respect nit ñi ak Non violence, parce que man loolu laa xam, ci loolu laa dund, ci laa amee suma teraanga yëpp, muy yar ak teggin ak la non violence. Voilà, loolu laa amee lépp. Kon message bi may lancé jeunesse bi mooy nañ ànd ak dal, te xam ne dal mooy lépp, te xam ne jàmm mooy lépp, parce que violence bu amee, jàmm du am. Jàmm bu amul, li nga bëgg mënoo ko am. Li nga bëgg ci dans la paix, jàmm rek ci la mun a am. Kon jàmm rek lay woo ñëpp, rawatina jeunesse bi, voilà.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Ñu amoon na mbégte, contentement, Seneweb daal di ñëw ba sa biir kër seet si la ngir waxtaanee événement bi ni nga koy waajale.
Merci beaucoup. Ñu ngi koy waajale événement bi daal mooy rek ni ma la waxoon sànq rek. Fi mu ne ñu pare nañ, ànd ak suñu forte délégation composée vraiment de presque de toute la municipalité de Bambey, mais également de mon staff, de mon cabinet, de toute la jeunesse bambeyoise, particulièrement les femmes. Ñëpp taxaw nañ. Depuis hier, la maison ne désemplit pas. Dem ba tey sama kër boo fi sànnoo mbàtt mu takk, parce que nit ñi dañuy ñëw jàppale ma ci bis bi, jàppale ma ci bis bi, teerule ma Wally Seck, parce que xam nañ ne li may def dama ko def pour préparer waale élection yi ñu jëm, muy législative yi. Kon mbégte laa ci am, ndax man lu may def dama koy def ak mbégte, rawatina li nga xam ne dama koy wutal son excellence le président de la République, ànd ko ak sama coordonnateur départemental muy monsieur Mor Ngom, pour wutal leen vraiment une large victoire, une assemblée majoritaire, pour que ñu mën a liggéey dëkk yi, mën a liggéey réew mi. Ci loolu bu ma ko waxee rek, Bambey ci la bokk, parce que dafa bokk ci li ma waxtaanee ak son excellence, te mi ngi dugal loxoom ci Bambey déjà ba ma ci nekkee ak léegi. Kon nag lii dama koy def ngir bëggal jeunesse bi, parce que loolu lañ bëgg, parce que ñi ngi ànd ak man ci liggéey bi. Merci beaucoup.